Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusi ci jotaay yi ñu tàmbale woon, tudde woon ko adwiyatun qalbiya min an-nusuus shar'iyya, muy ay saafara, ay garab yoo xam ne la muy saafara mooy tawati xol yi, feebaru xol yi. Te saafara yooyu yépp ñu ngi ko jëlee ci alxuraan ak sunna, wax Yàllaa ko yenentam. Ci jotaay ba jiitu jiitaloon nañ ab laytaay, waxoon lu aju ci xol ak tolluwaay ya muy toll ak màndarga yi gën a fés yu wane ne xolub jaam bi tawat na. Ñu ne woon nag saafara yooyu nga xam ne mooy saafara feebaru xol yi, ci alxuraan dong lañ ko mën a fekk. Yàlla defal nañu tawfiq ba am na luñ ci jot a dajale loo xam ne bëgg nañ koo fàttalanteeg suñuy mbokki jullit, muy adiwee yooyu, saafara yooyu ñu màndargaale ko ay arafi ijji, xuruuf hijaiya yi, muy hamza ak soot ak taa ak zaay ak daal ak daal. Bu nekk danañ ci ñëw. Dañ koy tàmbalee ci hamza, muy saafara yi nga xam ne daa tàmbalee xarafu hamza, xarafu hamza yooyu indi naa ci ñeent. Ñett yu njëkk yi mooy al islaamu wal imaanu wal ixsaanu. Ñett yooyu nga xam ne mooy cosaani mbooleem garabi xol yi, garabi xol yépp, saafara yi saafara feebaru xol yépp, ñett yi mooy cosaan yi: islaam, imaan, ixsaan. Yeneen garab yépp ci yi la bànqaasoo. Al islaam ak al imaan daa bokk ci baat yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ naan buñ dajaloowee, maanaam buñ dajee dañuy tàqalikoo, buñ tàqalikoowee daje. Loolu mooy lan? Bu fekkee da nga romb ci benn contexte, siyaaq boo xam ne dañ fa tudd lislaam dong, tudduñ fa imaan, kon lislaam yóbbaale na imaan. Wala nga romb foo xam ne imaan dong lañ fa tudd, tudduñ fa lislaam, imaan day yóbbaale lislaam. Ñoom ñaar nag bu ñu leen tuddandowee ci benn barab, ku nekk day yor maanaa boppam, dañuy tàqalikoo. Moo tax kon ñun fii bu ñuy firi islaam ak imaan nga xam ne dañoo daje, islaam dañ koy firee jëf yu feeñ yi, al amalu zahira. Te xam nañ ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, dañ ko xamee. Mbooleem jëf yi feeñ yépp day dugg ci maanaa moomu: julleek, jàng alxuraan ak jihaad ci yoon Yàlla ak yooyu nga xam ne ay amal zahira la, jëf yu ñu mën a teg bët la, yu feeñ la, kon day dugg ci maanaam lislaam. Ndax jaam Yàlla yi moom ci yooyu la séddalikoo, lu feeñ ak lu feeñut. Yu feeñ yépp nag da nga koy dugal ci lislaam. Imaan ñu firee ko jëf yu nëbbu yi, al amalul baatina, jëf yu feeñut yi, jëf yooyu nga xam ne feeñut, yu nëbbu la. Te imaan xam nañ ne dañ ko tabax ci juróom benni ponk, nañ ko xamee arkaanul imaan as sitta. Kon ci maanaam moomu ci la jëfi xol yépp di dugg: ragal, bëgg, yaakaar ak yu demee noonu yépp day dugg ci maanaam imaan ci bunt bi. Kon islaam mooy jëf yi feeñ yépp, imaan mooy jëf yi nëbb yi. Te jëf yi moom yooyu dong la, yu feeñ ak yu nëbbu. Yu feeñ yi mooy lislaam, yu nëbb yi mooy imaan. Su Boroom nee na: wa man yu'min billahi yahdi qalba. Ku gëm Yàlla, Yàlla dana jubal ab xolam, teg ko ci yoon ba du jeng, ba du jàdd. Kon ñaari njëkki mooy islaam ak imaan. Ñetteel mooy ak ixsaan. Ixsaan mooy rafetal, te mooy ñaari daraja yu njëkk yooyu nga matal ko ba mu kawe, ba egg ci daraja bu kawe kawe kawe. Ixsaan muy rafetal nag daa séddale ko waat ci ñaari daraja moom. Jëmi ixsaan daa amaat ñaari daraja, boroom xam-xam yi dañ koy tudd, muy darajatul muraqaba ak darajatul mushahada. Darajatul muraqaba mooy, wala darajatul mushahada sax moo jiitu, daraja bi nga xam ne da ngay mel ne da ngay gis Yàlla, da ngay jaamu Yàlla ba àgg ci niveau boo xam ne day mel ne da ngaa teg bët Yàlla. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci xadis ba ne: al ixsaanu an taabudallah ka annaka taraahu. Jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, ba mel ne da ngaa jàkkaarloog moom di ko gis. Loolu mooy darajatul mushahada.
Mu ne bu fekkee mënoo yegg ci daraja boobu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, nga xam ne nag Yàlla ngi lay gis, mi ngi lay fuglu. Fa innahu yaraak mooy darajatul muraqaba. Te ñett yi moom la alayhi salaatu wasalaam Jibril ba mu ko dikkalee ci yor jëmmi nit, ba mu ko laajee ñett yi la ko laaj, mu tontu ko ci islaam, iman, ihsaan. Moom la ñuy tuddee maratibu diin, tolluwaay diine. Ihsaan bii ñu tudd nag muy rafetal moo ci gën a kawe nag, moom moo ci gën a kawe. Wa thalithun martabatul ihsaani wa tilka alaaha lada rahmaani, moo ci gën a kawe moom, niveau bu kawe la boo xam ne ku fa yegg moom mooy kon da ngaa romb ci islaam ak iman doo yegg ci ihsaan. Balaa nga yegg ci ihsaan da ngay jaar ci islaam ak iman. Nit ki mën naa dugg ci lislaam yem ci lislaam kese te yeggagut ci iman. Nit ki mën naa nekk ci lislaam romb ko dem ci iman te yeggagut ci ihsaan. Waaye ihsaan muy rafetal nag, muy niveau bu kawe bi, ku fa yegg nag moom mooy jaar nga ci ñaar yëpp. Ci biir muxsinuun yi, ñi nga xam ne am nañ ihsaan, am na ci ñu nekk ci darajatul mushahada, ñoo xam ne yegg nañ fu kawe kawe di jaam Yàlla ba mel na sax ñi ngi gis Yàlla. Loolu moo gën a kawe. Am ñoo xam ne yeggaguñ foofu, waaye nag saa bu ñuy jaam Yàlla ñi ngi teewlu bu baax ne Yàlla ngi leen di fuglu, Yàlla ngi leen di gis, Yàlla ngi xam lañ nekkee. Kon gis nga ne ñetti bànqaas yi wala boog ñetti tolluwaayu diine yi, muy imaan ak islaam ak ihsaan, mbooleem saafara suñ fi nar a tuddaat ci ñetti yi la bànqaasoo. Bokk na ci ba tey ci araf woowu yi ñu màndargaalee hamza, muy saafara yi nga xam ne mën nañ koo génnee ci araf woowu, mooy al ixlaasu. Mu ne su ko ñàkk tudd, muy sellal. Sellal te mooy jaam bi mbooleem lu muy def ci ay topp Yàlla, Yàlla dong tax. Ay jëfam yépp ak ay waxam yépp, ay pas-pasam yépp, mu segg ko, setal ko ba du ci bàyyi xel mbindeef Yàlla yi. Ndax suñu borom Yàlla kat, say jëf lu mu bari bari bari, say wax lu mu bari bari bari, say pas-pas, du ca nangu dara lu may loo xam ne daa sell ngir jëmmam ja. Ba noppi nag wax ja wala jëf ja wala pas-pas ba dëppook njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñaari sart yooyu bu dajee am nañ yaakaar Yàlla nangu ko, waaye bu fekkee benn manqué na ci rek du jëriñ dara. Amut lu gën a mën a jëriñ xol ci sellal ak ibadatul xalawaat, jaam Yàlla yi nga xam ne jaam bi bu wéetee da koy def. Loolu moom ni mu gaawee ci defar ab xol, laabal ko, yéwénal ko, amut lu ko gën a gaawee noonu. Imaam Malik rahimahullah doon na wax ne ku bëgg Yàlla ibbil ko ab xolam, yaatal xolam, kooku na def saa buy jëf jëf joo xam ne maanaam ak jëfam bu wéetee na gën a rafet ay jëfam bu fekkee daa feeñ ci kanamu nit ñi. Ibadatul xalawaat muy jaam Yàlla muy def bu wéetee na gën a rafetal yooya ci jaam Yàlla muy def bu nekkee ci kanamu nit ñi. Waaye koo xam ne ak jaam Yàlla balaa mu mën a rafet rek nit ñi teew, julli daal balaa mu ko mën a sellal, teewlu, matal ponk yi, day fekk nit ñi war ko di ko gis. Waaye bu fekkee day wéet di julli moom kese, da koy parax paraxe gaawal ko, loolu baaxut. Bokk na ci li gën a mën a dimbale xol bi mooy nga fexe ba say jaamu Yàlla yi ngay def boo wéetee yooya gën a sell, gën a rafet yi ngay def sax boo nekkee ci kanam nit ñi. Kon ixlaas dawaa la, saafara la, garab la, médicament la. Yan jàngoro lay saafara? Bokk na ci yi gën a fës yi muy saafara mooy ngistal. Xam nga ngistal feebar la, tawat la juy nekk ci xol. Ku bëgg a mucc ci tawatu ngistal, jëlal médicament bii, comprimé bii di ixlaas, sellal, taqoo ko. Sumaa, ndéggtal, moom tawat la juy nekk ci xol, wala ñoo xam ne seen jëf yëpp dañ koy bëgg ndéggtal ko nit ñi, loolu feebar la buy nekk ci xol. Médicament bi ñu lay bindal mooy ixlaas, sellalal, dëggalal, sellal, taqoo sellal. Uj bu aaw, naw sa bopp ci say jëf ak say wax, fan sa bopp loolu, yëg sa bopp, moom tamit ci feebar yi la bokk, ixlaas da koy faj. Ak mboolem tawat juy nekk ci xol joo xam ne dàqonte na ak ixlaas rek, ixlaas bu ñëwee da koy faj. Yooyu yëpp ñu fi tudd ay jàngoro la yu baaxut yoo xam ne day yàqub xol. Ku ko bàyyi sa xol bi, bu yàggee xol ba dee ca lay mujj. Waaye boo yëgee sa bopp ni jàngoro yi mi ngi ceew rek, muy ku bëgg nit ñi gis la la, ku bëgg wanewu nga, gis sal dalaa yomb, ndéggtal, aaw, jàngoro yooyu mi ngi sa xol bi, médicament bi ñu lay jox te Yàlla joxe ko ci Alxuraan mooy sellal, ixlaas. Say wax yëpp ak say jëf yëpp del fexe ba Yàlla dong tax. Loolu boo ko defee kat da nga mucc ci jàngoro jooji wala jàngoro yooyu ñu jot a tudd. Beneen araf yi nga xam ne ci la màndargaale yeneen médicament yi, yeneen garab yi, mooy soot, xarfu soot. Moom mën nañ ci am ay garab yu bari, lu mel ne salaatun julli, siyaamun koor, sadaqatun saraxe, sidqun dëggu, silatu rahim jokk mbokk, soxba saalix àndandoo yu baax, sabrun muñ. Bu nekk dinaa ci ñëw benn par benn. Ba ci njëkk mooy salaatun julli. Julli bokk na ci adwiya, al adwiya al qalbiya, saafara Garab yi nga xam ne day saafara tawati xol yi, julli bokk na ci garab yi gën a efficace, yi gën a gaaw ci saafara feebal xol yi. Julli niñ ko xamee mooy ponkub ñaareel bi ci ponki lislaam yi, ginnaaw ñaari baati seede yi. Amul lu gën a rëy julli ci lislaam. Lu màgg la ci lislaam, lu am wàccuwaay la ci lislaam. Ki nga xam ne sàmmonte na ak julli, farata yi ak naafila yi, julli juróom yi, farata yi mu sàmmonte ko bu baax, naafila yi mu sàmmonte ko guddeeg bëccëg, di taxaw guddi, di julli guddi, julli yi ngay julli ci bëccëg gi tamit te amuy ay naafila, mu sàmmonte ko bu baax, matal ay sartam, matal àq ya, te mooy xol ba teewlu. Julli goo xam ne day ànd ak xol bu teewlu, ànd ak xol bu toroxlu. Loolu bokk na ci li gën a am njëriñ ci defar ab xol, ci musal xol bi ci ay tawat, aar ko ba jenn tawat ju fa nekk. Suñu borom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day tee boroom tàbbi ci ay ñaawteef ak yuñ tere. Ndax kat julli ak leer la, ak leer la. Yonent bi neen wasalaatu nuur, julli ak leer la. Ki taxoo julli, farata yeeg naafila yeeg guddeeg bëccëg, ànd ak matal sart ya, loolu ak leer la gu muy def ci xolam. Waaye kat boo wax na ko wali salaati nuurun azuma bihi yuniiru kullu qalbin aslama. Waaye nag nee na leer googu ka koy am mooy wa innama yanaaluhu man xashaa, koo xam ne nag ba muy julli ànd na ak toroxlu, ànd na ak teewlu. Moo tax mu ne fa in atayta li salaati faxda, boo dikkee di julli na ko toroxlul Yàlla. Suñu borom nee na qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, ñi nga xam ne dañuy toroxlu bu ñuy julli di teewlul seen borom Yàlla, ñooñu ñooy jariñu ci leer googu nga xam ne moo nekk ci julli, leer googu tàbbi seen xol. Al imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala tudd na lu bari ci ay njariñ yoo xam ne julli am na ko. Bokk na ca nee na day may kàttan xol bi. Nee na julli day dëgëral ab xol, da koy may kàttan, waaye da koy leeral, day def ci xol bi ak leer, da koy dundal, day sàmm xol bi, wéral ko, sàmmal ko ak wéram, musal ko tamit ci mboolem tawat yi ak feebari xol yi. Maanaam julli day jeñ feebaru xol yépp. Vitamine la, waaye tamit maanaam saafara la. Koo xam ne xolam tawatagut, bu fekkee takkoonu julli, matal sart ya, boole ca buy julli teewlu di toroxlu, loolu dana jeñ ay tawati xol ba du yegsi ci moom. Koo xam ne tamit tawati xol yi jotoon naa yegsi ci moom, waaye takkoonu julli farata yaak naafile yaak boole ci di teewlu, kooku mboolem tawat ju fa nekkoon dana génn. Waaye nag képp ku sànk julli, moo xam da nga koo bàyyi carrément ne dootoo julleeti, moo xam lay woo mën ci teg, wala boog bàyyi woo julli carrément, waaye nag sàggan nga ci lool lool lool, doo julli ci waxtu yi, sart yi lu ci bari da nga koy sàggane, waree fi yeeg ponk yi, maanaam daal fonkoo julli daal, julli ci mbooloo ak fonkoo dara, julli daal da nga ciy sàggan lool. Loolu moom sabab su rëy la ci tàbbil ay tawat ci sa biir xol bi. Loolu moom ku ci nekk sàggane julli, moo xam da nga ko bàyyi carrément wala sax bàyyi woo carrément, léeg-léeg nga julli boo sawaree, boo sawarut, wala booy julli doo teewlu, da nga koy def rek ngir génn ci. Loolu lu gaaw la ci tàbbal ay tawat yu rëy ci sa xol bi. Borom nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawat. Ci laaya ya ko jiit ba mu tuddee yonent yi, wax ne ñii kat ñooy ñi ñu war a roy, ginnaaw ba daa tudd ne am na ñu leen wutu seen ginnaaw ñoo xam ne dañoo sànkoon julli, mataluñ ay sart julli, maanaam yoon seen yoon nekkutum ci julli, sànkoon ko, sàggane ko, faale wuñ ko, wattabau shahawaat, loola jural leen ñu topp seen bànneex. Maanaam kon sàggane julli, foo fekk ku sàggane julli rek, kooku topp bànneexu bakkanam lay doon. Xol ba day ubbeeku loolu, seytaane jekku ko, su ko defee tawat yi ubbeeku, tawat yi mën a dugg si ci xol bi. Moo tax ku sàggane julli kooku ay feebari xol du deñ di nekk ci biir xolam. Kon daal julli saafara la su rëy ci koo xam ne bëgg naa wéral ab xolam ci tawat yi, wala bëgg naa aar xolam ba jenn tawat du fa yegg si. Ñaareel ba mooy as-siyaam. Siyaamun mooy koor. Koor ñëpp xam nañ ko, borom xam-xam ni ñu koy xamle mooy téye sa bopp ci lépp luy dog koor, lépp luy dog koor, tàmbalee ko ca fenku fajar ga ba jant ba di so. Loolu nag borom xam-xam yi fiq yi di xamle, lépp luy dog koor nga bàyyi ko, tàmbalee ko bu fenk fajar gi fenkee ba jant bi di so. Loolu boo ko bàyyee am nga koor gu wér, dañ naan sa koor wér na, kenn du la wax defaat ko. Waaye tamit nga bàyyiwaale lépp loo xam ne luy manqué yool bi la. Léeg-léeg nit mën naa waru koor gu wér, ñu ne koor gi wér na, waaye nag boole na ca yoo xam ne day tax tuyaabaam dana néew lool ci ay waxi neen ak ay jëfi neen. Qawlu zuur wal amalu bihi, li yonente bi ne man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi, waxi neen ak jëfi neen boo ko boolee ci koor gi mën naa bañ a yàqu koor gi, koor gi mën naa wér, waaye nag dana wàññi yool bi bu baax a baax a baax. Koor nag ay ngëneelam mëneesu cee Yaatal ndax mënees na ci wax lu bare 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 bare, waaye jotaay yi dañ koo tënk rek ci jeexit yi muy def ci xol bi ak ni mu mën a musalee ci xol bi ci ay tawat. Koor ci ponki lislaam yi la bokk, loolu rek doyoon na ko ngëneel. Koor mooy moyen bi gën a gaaw ci may jaam bi ragal Yàlla. La'allakum tattaquun ci suñu borom wax. Ku bëgg am ragal Yàlla moom, école de formation bi ibbeeku na, muy koor gi mi ngi nii. Weer wu mat sëkk, daara joo xam ne dañ la ciy tàggat ngir nga amuk ragal Yàlla. Te ragal Yàlla jàpp na ñun ñëpp ko bëgg a am. Kon nag daara jaa ngi nii ubbeeku na, gratuite la, doo fay dara. Weer wu mat sëkk ñu tàggat la ci ragal Yàlla, nga topp ndigal Yàlla yi, wattu tere mi, ñu tàggat la ci ba mat sëkk. Bu weer wi jeexee nga continuer noonu, ndax xanaa weer wu mat sëkk moom kuñ ci tàggat moom boo sàgganut lañ la doon tàggat da nga ko man. Koor day damm bànneex, bànneex bi nekk ci xolu doomu aadama, doomu aadama di ko bëgg, koor da koy damm, da koy damm, da koy tere dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar ne wa siyaamu junna wa sawmu junna. Koor barrage la, protège la, day protéger jaam bi ci lu bari, protéger ab xolam, protéger ko ci ay moy Yàlla ak i bàkkaar fii ci àdduna, waaye tamit da koy protéger ëllëg ba du tàbbi sawara. Kon bokk na ci saafara yi am njariñ lool ci xolub doomu aadama moom koor. Ni nga xamee ne day laabal yaram bi, ndax koor médecins yi sax dëppoo nañ ci ne koor day laabal yaram, dalay may wér-gu-yaram. Loolu médecins yi dëppoo nañ ci. Ni muy laabale yaram wi ci yenn ay tawat, tawati yaram, noonu yi tamit lay laabale xol bi ci ay tawati xol. Kon daal ku sàmmonte koor la ca doon farata ak koor yi nga xam ne sax du farata, koor yi naafile altine gi, alxamis yeeg ayaamul biid yeeg yu mel noonu, loolu sabab la su rëy ci bu fekkee xolam ay tawat dafaa newoon, tawat yooyu dana génn, rawatina tawati bànneex yi, ndax koor moom àndut ak bànneex. Bu fekkee tamit xol ba tawat néewu ca woon waaye mu takkoo koor, loola dana doon sabab su rëy aar xolam ba jenn tawat du fa yegsi. Ñetteel bi mooy sadaqa. Ba tey ñu ngi ci garab yi nga xam ne ak saafara yi nga xam ne dañ koo màndargaale xarfu sot. Ginnaaw bu ñu tuddee salaat, siyaam, ñu jàll ci sadaqa mu ñetteel bi muy saraxe. Saraxe lislaam soññe na ci bu baax a baax, xemem loo ci jaam yi, waaye ñi koy def tamit dig na leen ay payoor yu màgg a màgg. Li ci nekk ci ay njëriñ mëneesu ko lim. Bokk na ci saafara yi ëpp yi am njëriñ lool ci xolub jullit moom saraxe, ndax day laabal xol bi ci ay tawat yu bari, lu di demee ne bëgge, nay ak lépp lu ñëw rek nga jàpp ne yaa ko war a akimu. Yooyu ay tawat la yu nekk ci xol. Sox muy bëgge, bëgge bu mu ëpp, loolu tawat la ju nekk ci xol. Buxlu, nay, moom it tawat la ju nekk ci xol. Loolu bu jaam bi jëlee saafara sii di saraxe rek dana dindi, ndax kuy saraxe moom taxoo ko lool di ko def te Yàlla tax, kooku tawatug nay day deñ, tawatug bëgge day deñ. Waaye tamit day laabal xol bi, day nooyal xol bi, dafay indi yërmande ak ñeewante jëmale ko ci ñi ñàkk. Ndax ki ngay jox la ngay sarax, la ngay saraxe ka nga koy jox, kooku yërëm nga ko, sa xol nooy na, am nga cofeel ak ñeewante ci moom. Suñu borom nee na yonent bi: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Jullit ñi jëlal ci seen alal sarax azaka joo xam ne da leen di laabal. Laabal googu làmboona laabu yaram wi, laabal alal ji, waaye tamit laabal xol bi. Suñu borom ba tey wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ak mbaax du ngeen ko am mukk feek joxe woo leen ci li ngeen gën a bëgg. Alal yi sa xol bi gën a bëgg, booy bol joxe bul dem xool sa batan wala sa poche wala sa pochette la fa gën a ñàkk solo nga dem joxe ko, déedéet. Xoolal li xol bi gën a bëgg nga jël loola joxe ko. Loolu mooy tax mu jariñ xol bi, loolu mooy tax médicament bi mën laa jariñ, mu doon saafara suy jariñ xol bi. Waaye bu dee yow yi ñàkk solo yi nga xam ne soxla woo ko ngay joxe, ba du am benn jeexit ci xol bi. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na saabu jaam bi saraxee, loolu dana doon sabab ci yaatal xolam, ibbi ko, féexal ko, may kàttan xol bi, waaye tamit mbégte day am ci xol bi. Boo fekk ab saraxe kat dëgg, kuy saraxe te Yàlla tax, kooku njàqare du nekk ci xolam, xol bi day féex lool, ndax xol bi daa ubbiku, xol bi xatut. Borom xol bu xat moo dul nangoo saraxe, waaye kuy saraxe lu bari ko xol bu ubbeeku lay am, xol bu féex lay am. Moo tax jaam bu ne war na koo taqoo. Saafara la su am solo ci musal xol bi ci ay tawat lu ci mel ne bëggeeg nayak yooyu nga xam ne ay tawati xol la, ay jàngoro yu xol la nga xam ne mën na alak jaam bi. Bu ko bëggee saafara rek na taqoo saraxe, mën na ko musal ci tawat yooyu. Kon xam naa balaa ñoo guddal ñu taxaw foofu insha allah ci yeneeni jotaay ñu yeggale li ci des ci ay saafara. Yàlla ñu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal, may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.